صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk daayira bii di Matlabul Fawzeyni te mu taxaw ci ñaari tànk. Benn bi jokk bokk la, beneen bi liggéeyal Xaadimal Mustafaa. Ñu ñëwoon nag tey gannaaw ba kilifa yi jàppee loolu, moom la nu mottali tey sunu yéene ñëw tey sunu kër baay Mbay Mbuub mu sunu maam Mor Fati. Ñu di ko ñaanal jataayam bi ci pàkkam bi yàlla na yàgg lool te man ak wér, sunu borom defal ko jàmm, def ko ci njaboot gi te barkeel ci barke Sëriñ Basiiru. Waxtaan wi nag daanaka du gudd ndax lu bari loo xam ne ni jikko nañ ko ci waxtaan wi waxees na ko sunu kër baay Asan Mbuub. Kon dañuy mottali rek li nuy indi nag moo di daayira bi rek, ndax amul lu ëpp daayira bi. Sunuy maam day wàccoon noonu ak ñun ci wàllu taxawaay ci bokk gi, waaye taxawaay it ci kër Seexul Xadiim. Kon tey jii loolu bu doxee ba rek si ñun, waroon na am taxawaay boo xam ne bi le bu raw na maam yi taxawoon ci pësteef, ci dogu, ci nangu ak ci taalibe. Moo waral suñu tànk yi tey soññaat bokk yi, soññaat kër yi nga xam ne mooy suñu kër yi maam yi, ba nga xam ne xale yi nga xam ne ñoo fi nekk tey mu am taxawaay bu mat sëkk ci liggéey bi. Loolu moo waral suñuy tànk tey. Danañ jox léegi kàddu suñu baay Mbay Mbuub mu jot ne mu ral ay kàddu wala mu am ku ko waxal ngir soññee ci mbokk gi ak ci njaboot gi. Kon nu wàccee gum ko kàddu gi te déglu sunu baay Mbay Mbuub.
Bokki bokk yi, ñoo ngi leen di nuyu lu bari lool, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di leen xamal ne lii moom bu mu fi jógati, nañ ci taxaw rek. Buñ ko defee incha allah dina jëm kanam, mais bu ñu yox yoxee rek gaa ñi danañ ko ba danañ aw tool la nag, aw tool la de, ab tool la rek de. Ku yox yoxee gaa yi bay seen wàll, bayaale seen wàll. Man maa la wax ne dana bay seen wàll ba noppi bayaale seen wàll nag. Loolu nag moom ëpp naa def. Nañ góorgóorlu bu baax, góorgóorlu bu baax, di liggéey jaamu yàlla. Waaw, liggéey jaamu yàlla, loolu rek am solo, ndaxte yàlla moo ko wax. Te buñ dugg it ci lu dul noonu, loolu it yàlla moo ko tere. Waaw, kullu muskilin araam, mais lépp loo xam ne bii rek lënt na la dig jeexi jaaxi, loolu rek araam na. Nañ góorgóorlu bu baax, nañ góorgóorlu bu baax, nañ góorgóorlu bu baax. Da ngeen baal ma àq, da ngeen baal ma àq. Te man nag lii sax man maa ko waroon a def, man maa waroon a jóg. Comme nag yéen a jóg ba noppi dikk di ma siyaare si, loolu man la waroon. Ñoo ngi leen di jégalu tànk yi ngeen jóge ak yi ngeen di delloo, yàlla na ko yàlla def muy jàmm, di tànki sàmm jàmm ak salaam wa salaam.
Njëkk indi priorité bi, waaw, suñ bàyyi bii toog, ñaana ko yàlla mu yàgg fi te wër, taxawu njaboot gi, ndax gis nañ taxawaayam, gis nañ ni mu buggee daayira bi. Waaw, lum kii dana fu nekk danañu fa fekk moom ak Assane mi ñu ànd ci. Yàlla na yàgg, Li nga wax nag, loolu moo ci am solo. Ban jógee kër Masamba, du fa def jëwriñ. Cotisation yi wax yokku bi, ça dépend ci yéen, ku nekk yaa sa famille. Man def naa ne cotisation yi su xawoon kee yow bas yow laay woo ne la ah gisuguma la. Léegi nag waxtaanal ak sa njaboot ñi mag lan nga wax leen li ngeen bugg a joxe, ndax duñ jo daayira bi daal ni ñu ko tërale woon duñ ko changé, duñ sas kenn, mais ku nekk xam nga li nga bëgg. Nga waxtaan ak sa njaboot, waxtaan nga ne leen daal bugg na daal at mu nekk di joxe lii, comme at mu nekk nag bugg nañ di joxe lu yokku. Kon nag pour ñu yokku, weer wu ne nga laaj leen ñu jox la. Soo leen laajee ñu jox la, mën nga garder wala nga yónnee trésorier. Noonu la, yaakaar naa loolu ko yombal. Waaw, nan xam rek li nga am. Dañuy ragal bañ ba nga xam ne comme ci la dernière minute ñu toog fële, man ak Balla ñuy wax am nañ léeg, ñi nga xaar kii yeeg ñi nga xaar, loolu day metti. Bugg nañ daal balaa at mi jot, weer wu ne, famille bu ne ñu xam li ngay joxe ñaata la, ñu xam ne mu yeeg yow, ñu taabale foofu. Loolu mooy wax yi. Loolu daal nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Yaakaar naa ne sous contrôle du secrétaire général ak du porte-parole, yow gën la jëwriñ nag, il faut moom jëriñ leen samp nan la nag bas. Def naa ne yaa mag ci kër gi, kon kenn magu la. Kon nag taxaw wala nga wax ñi nga war a waxal ñëpp, muy góor ñuy jigéen ñu sa rakk ñu jëm, nga wax ak ñoom. Da ngeen di def ay réunion sectorielle, weer wu ne mën ngeen a réunion. Réunion nag du tax du tase yore sa téléphone ak WhatsApp, kenn du fay wax ak ñëpp. Réunion la, nga xam ñaata la, nga ne ah weer wi kat amagul nañ lii, yow joxe woo bi weer, yaa ko xam. Duñ sas kenn ba ngeen xamee ne su at mi jotee, yow déjà balaa at mi jot da nga xam ñaata nga yore. Waaw, nga communiqué ko ñu ñeneen ñu xam ñu communiqué ko, ñu xam ne danañ mën a yokk. Mais xaar jusqu'à la dernière minute ñu taxaw bu jàkka murid di laajte, loolu moom nan ne day metti te nañ ko bàyyi. Te loolu suñ ko defee, ndax amoon projet yu bari duñ ko mujj bàyyi ko te bàyyiwul ko. Ah, ñàkk moyen, waxoon nañ affaire mutuelle, waxoon na yooyu yëpp ñàkk moyen. Su cotisation yi bëree ñu xam ko, yooyu yëpp dañ ci dellusiwaat. Waaw, ndax ni ko Duudu waxee, daayira bi ñaari tànk la: liggéeyal Sëñ Tuubaa, jàppale ñun sët yi. Kon nag moyens yi dafay am, te moyens yi mi ngi fi. Nan góorgóorlu rek mu ñu dajale ko mu gaaw. Suñ ko deemee dajale mu gaaw, nga communiquer. Yow koo mën a communiquer baax na. Su la ko neexee nga communiquer ak Duudu ne ko ah weer wi dajale naa ta. Su la neexee nga communiquer ak Balla nga ne ko weer wi dajale naa ta. Su la neexee nga communiquer ak man, ñu xam ko, ñu bind ko. Waaw, loolu balaa ñoo jot ci Poroxaan, un mois wala 2 mois avant Poroxaan, dana xam lan am. Lii dana ko yóbbu Poroxaan, lii dana ko denc pour les autres projets. Loolu daal mooy wax ji. Waaw, léegi nag man sama liggéey man maa koy sas sama bopp. Comme wax nan ma ko ba ko pare, kër gu ne ñan fa def jëwriñ ma danaa leen woow. Kenn du wax ne woowuma la. Fee ñu jógee, ah Balla moom moo fa nekk, moom magam yi nekkuñu fa, danaa koy woo. Waaw, ate nag damay woo rek nag du ma woo, du topp ci kenn nag. Nan waxante dëgg, ndax ñoo ko bokk, ndax laaj xaalis dafa metti. Ku ma woo ñaari yoon, ñetti yoon, gisuloo defoo geste, du ma topp ci sa gannaaw. Nan waxante dëgg, ndax man joxu du ñaar laaju ma ko dugal sama bopp.
Yëpp kàddu yi soññe rek la. Dégg nañ sunu bàyyi Mbay Mbuub, yàlla na ko Yàlla dolli kàttan ak wér. Dégg nañ Cheikh Amadou Bachir mi nga xam ne mooy taawu kër gi, mu sama bàyyi Talla Seck, di soññee rek jëm ci mbàllu cotisation yi. Li nu delmal nag ci liggéey boo xam ne bi mi ngi jëm ci xel Xaadimal Mustafa, Poroxaan la. Poroxaan nag ci lañ daan yóbbu sunu addiya, te yaakaar naa ne buñ duggee mois de janvier, luñ ci teg rek sëriñ bi dana woote jàpp bés. Mbir mu nekk na dañ koy waajal balaa moo ñëw, ndax àdduna loo fi séenu rek yegsi na. Nu bëgg balaa ñoo yegg ci waxtu woowule nu pare ba addiya ji nga xam ne moom la daan yóbbu, nu waxaat ko, nu yokk ko. Ndax nag dëkk ci 1 million rek ci ay taalibe, boo nee yokk nga waxoon ne kon defoo jéego. Bu fekkee ne at mu jot nga joxe 1 million te nga naan yokk nga, seetaatal sa bopp. Kër sax da nga ko yore ba yàgg yekk yekk ñu ne jigéen ñi wala ne la yokkaatal dépense kër gi, ndax kër gi gën a ñoŋ. Te.
Te nag lu nu fiy def di ko fa yóbbu, sànni nañ ko, waaye yóbbu ko Sëñ Tuubaa rek moo am bénéfice, ndax da nga ci jariñu àdduna, jariñu ci àllaaxira. Kon nanu waxaat bokk yi, waxaat njaboot gi, ne leen liggéey bi rek moo fi nekk. Liggéey bi nag génnul fenn lu may kër Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi nuyu sa baay Mbay Mbuub bu baax a baax, te du ko ñaanal Yàlla yàggal ko, Yàlla dëgëral ko, njaboot gi Yàlla na sa borom def barke te yokk taxawaay yi ci barke Cheikhul Khadim, barke Sëñ Basiru. Noo ngi wàcce foofu kàddu gi, ñu ngi war a jëm fii kër Ñankees, Ñankees bi nga xam ne moo fi toogal Xuja Abdu, fa la ñu jëm léegi waxtaan ak moom. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Asalaamaaleykum, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Ñun dañoo ngi ci jàmm bu baax a baax. Li tonton bi wax rek, ca gën a góorgóorlu bu baax. Gaa yi kat, boo kii moom danañ bay seen wàll, bay suñ wàll, te du bu nu bayalut dana booy. Te loolu tim ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mam ci affaire cotisation yi la nekk. At mu jot liñ daan yóbbu la ñuy yóbbu. Bi ma ci waxtaanee ak Duudu nag, ma ne ko nag loolu leen dong ko mën a defar mooy yokk cotisation yi. Waaw, cotisation yi moom buñ ko yokkut moom affaire famille toll rek lay toll, du yokku. Il faut ñu wax ñaata lan war a yokk ci cotisation yi, jigéen ñeeg góor ñeeg ñëpp. Waaw, foog naa ne looloo gën a tax ngeen ñëw fi. Kon nag cotisation yi nañ ko yokk, bu ko defee xaalis bi dana yokk, addiya yi aussi dana gën a yokk. Jërëjëf.
الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام jàmm, salaamun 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 jàmm. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Borom Tuubaa doy na sëkk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daayira sët yi Matlabul Fawzeyni, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital nuyu bi suñu sëriñ, suñu yaakaar yi ëllëg, Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool Mbàkke ci wér. Di dellu si di sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi ci seen liggéey bu am solo bii ñuy def, ànd ci ak Pastef ak dëggu. Yal na leen Yàlla kàttanal ba ñu yóbbu ku fa ko seen njort. Incha Allah fas nañu yéene takku ba dëgër, ànd ceeg yéen ba lu ci war lépp dañ ko ci def. Ñun de luy jëmale daayira bi kanam moo doon suñu itte, te ci la ñuy ñaan Yàlla nekk. Jërë leen jëf.
Sooy xool groupe bi, daayira bi wax information yu ne ñu ngi ci. Balla dana ci dugal information, dana ci waxtaan, docteur Balla yépp ngi ci. Wante du loolu doyul, man danaa lay woo individuellement di la ko wax. Léegi nag li lay ñaan, wax nga leen xam ne lu la ci war, déedéet ñang, li la ci war xam ne danga ko def mat sëkk, mais li la ci war mooy beneen, li la gën a war mooy ñi nga xam ne yaa leen jiite yépp, yaa seen xalifa, del toog di waxtaan ak ñoom, di dajale li ngay dajale, di remonter information bi. Loolu moom ne ñu ngi la koy ñaan ba nga xam ne weer wu ne nga waxtaan ak ñoom, dajale cotisation yi, seet nu ñuy war a def, nga wax ko loo am ci cotisation, nga informé ko. Yow ki ko informé sax moo la gën a jege, mooy Ilimaan. Ilimaan mooy suñu trésorier. Soo dajalee ba pare, do bul xaar ba Poroxaan jege si nga ne kat weer yi daje naa dara, jox ko, wax ko, jox ko Ilimaan, Dugal ko ci groupe bi. Suñ ko organiser noonu rek dana mat, ndax wa jot amul toujours, warul war am jot. Xam nga ne fii bi ñu fi dëkkee ba léegi yàgg na, man maa ngi fi soog a ñëw. Loolu du yoon. Waaw, loolu ah. Du yoon. Ah déedéet, du ñuy wax dëgg. Waaw, non, après ma da nga continuer waxtaan moo ñu fi. Loolu du yoon. Mais nag lu ñuy wax, rien n'est trop tard. Comme commencé nañ ko nii, rafet na trop. Idée bi mi ngi jógee ci docteur Balla. Nañ waraat famille bi. Du yem ci tey. Tey dinooy commencé rek, mais bis bu ko occasion matee rek danañ ko woote. Bugg nañ woote waat leneen sax, wax nañ ko ne danañ woote waxtaan woo xam ne wu rëy rëy la, famille yëpp dañuy daje, ñu daje jàkkee murit gee nga xam ne fa la sojon, ñu waxtaan ak ñoom.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu ngi nuyu mbokk yëpp, daayira Matlabul Fawzeyni, di leen siyaar, di ci jiital nag sunu maam Assane mi nga xam ne mooy tey kilifa jotaay bi. Di sant bu baax nag suñu Alaaji Cuun mi nga xam ne mooy président mbooloo mi, suñ maam Balla secrétaire général, ak suñ Duudu mi nga xam ne mooy kàddu mbooloo mi. Di sant bu baax ci taxawaay bi, ndax lii moom daa mënta ñàkk ci mbooloo, ndax buñ demee di dox ay at ba yàgg, lu mel ni waris na ko def ngir soññaat nit ñi, fàttaliwaat leen, kenn ku ci nekk mën cee amaat taxawaay bu yees ak pas-pas bu bees ngir ñu mën a puus jëm ci kanam. Ndax kat mbooloom sëriñ bi moom, ñi ñuy wax Sëriñ Tuubaa amul tànk yi gannaaw, tànki kanam rek la am. Kon soññe bi bokk na ci li nga xam ne kon moo koy yombal, rawatina nag muy liggéey boo xamante ne naam mi ngi dox, waaye war naa mën a gën a dox, ndax buñ seetloo ñi nga xamante ne bokk nañ ci te xëy na yëgunu ko, boo koy seet moom moo ëpp sax ñi nga xamante ne kon ñoo ci yëngu. Ndax tey jii su ma jëloon waa kër maam Xuja Abdu, nga xam ne tey jii sam papa ñenkees mooy xalifa bi, yaakaar naa ñi nga xamante ne ñoo ci nekk di yëngu ci daayira bi ñu néew la par rapport ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp war nañ cee nekk. Ndax boo jëlee sama waa kër bàjjen Mbène, jël sama waa kër bàjjen Mbéye, jël sama waa kër maam Moodu Mbay, nga xam ne kon mooy sama ñoom Pape Cheikh Mbay, ñoom sama papa Ibra, sama papa Mbay, kon bariyaane ci ñoo xamante ne ba ci sax ñu jigéen ñi, maam Maguette Mbay, maam Roqe, maam Njóoba Mbay. Kon bariyaane ci ñoo xamante ne xëy na ñi ngi fi te xëy na yëgunu sax mbooloo mi ne liggéey bii nii kon ñoo ngi koy def. Kon nag wan yoon lañu war a mën a jaar ba ñoo ñooy ñëpp nga xam ne kenn ku ci nekk am na ci ab cër, nga xam ko, xam la la ci boole, la nga ca war a def bu waxtu ba jotee nga def ko, dana bokk ci li yombal liggéey bi. Leneen li ci des it mooy li jëm ci wàllu mutuelle de santé bi. Loolu day liggéey bu am solo, waaye na it jàpp naa ne bala ñoo wax waxee cotisation sax, fexe ba kenn ku ci nekk, ndax day doon liggéey boo xam ne mënoo ko forcer kenn. Kenn ku ci nekk rek yaay jàpp ne loo war a def la, defal ko mbooloo mi yëpp, ndax dërëm ba nga cay def ak ñaar dërëm ba ci keneen di def, loolu la ñuy dajale, bu ko keneen soxlaa ñu mën ko ko yëkkati jox ko ko. Kon liggéey la bu complexe boo xam ne ñi nekk ci IPM yi sax, nekk ci ay bërëbu liggéeykaay, dañuy gis ne retenue à la source ba ñuy def moom mooy yombal cotisation bi. Waaye nag ñun comme amul retenue à la source, war nañoo mën a xalaat ci yan taxawaay lañ mën a def wala ay yan disposition la ñu war a mën a jël ba képp koo xamante ne bokk nga ci mutuelle de santé bi, su waxtu cotisation jotee, buñ la soññee benn yoon balaa ñaar la nga war a joxe, kon nga joxe ko. Kon daal ay xalaat la yoo xamante ne daal doon naa ko ci dolli ngir daal fexe ba gën a sensibiliser nit ñi ci ñu gën a xamaat lan moo leen boole ci bokk gi ak ban taxawaay lañ séntu ci ñoom. Loolu jàpp nañ ne waris na ko ci jiital daal laata ñuy wax kenn naan ko lii nga ci war a joxe wala lële nga ci war a joxe, ndax ku ne boo xamee la la ca boole rek, bu ñu ëlbati ko ne la war nga cee joxe nangam rek, amaana loolu dana gën a yomb. Di jégalu bu baax a baax nag, ndax bokk nañ ci ñi gën a ndaw, kon xëy na sunu xalaat moom mën na ci néew lool. Jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير.
وفي ظفر، هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.